Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci nit koo xam ni yéen ñëpp yëg ngeen li ko dal, muy Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci turu artiste bi di Nit Doff. Te moment yi ñuy wax ak yéen, Maham Diallo placé na ko mandat de dépôt, teg ci kawam ay tuuma yoo xam ni dara newu ci dëgg. Lu tax nag ñu taxaw ci moom mooy pas en tant que jëmmam, ndax mosuñ koo gis, amuñu relation ak moom, donte nag gëstu nañ tuuti ci histoire am ba waral ñu def vidéo bi tey. Mais wal leen naka la Sénégal ci nguuru Macky Sall, ndax lii juy def nii yépp di ko teg ay gor, di ko teg ci kaw ay innocent, ci suñu tur lañ koy defee, ci turu sénégalais yi, ndax ñun ñoo leen jox pouvoir exécutif, jox leen pouvoir législatif, ñuy bindul ay loi yu leen neex, jox leen pouvoir militaire. Ñu wëlbatiku jël pouvoir yooyu nag di ko teg ci kaw ñoo xam ne ñoom demandé wuñ dara, maanaam ñoo xam ni bu fi Macky Sall jógee woon beneen nguur ñëw, soxlawuñu nekk ministre, soxlawuñu nekk directeur général, soxlawuñu nekk conseiller à la présidence de la République. Xaaruñ itam ku leen compal. Ñoom li ñuy demandé mooy na Sénégal baax, nañu delloo Sénégal yi li ñu moom.
Ubbil sa bët te xool li xew, jugal fippu ngir sa réew. Bañu ma ci sax ngeen def ma néew, ngeen gas ma suul, du ma bokk seen géew. Sénégal li mu mérité du lii, ñu njaag beeg ñu tee weesu fii. Càcc gi moom beesu fii, tax na suñu kees dara deesu fii. Borom kër yaa ngi ren dépense, amatuñu njëgu ordonnance. Xiif ak mar du ñu escanté, ngay wut ngistal ci renaissance.
Donc type de sénégalais bi nga xam ni ba ñuy engagé wu ci seen art, ba ñuy décider jël micro ne dañuy teewal seen askan, ëpp nay 10 at la Macky Sall ak nguuram ne tey dañ leen di xañ kàddu ci mbooloo, dañ leen di def ay étranger, ay doxandeem seen biir réew. Topp leen nag depuis ay at, singili leen, di teg seen kaw yu métti lu sénégalais yëgul, ba tey fi ñu mujj ak ñoom mooy tëj leen kaso ci ay caaxaan. Moo tax vidéo bii ñu daldi koy titré Mor Talla Gueye ou l'injustice de trop. Koo xam ne fitnaal nañ ko ba sës ko ci mur bi, lii moo leen dese woon muy nëbb ko jant bi ci ko xam ne méritowul lii. Leneen la ko dëkkam waroon fayee, ndax dafa sacrifier lu bari, dëddu yoo xam ne am na ñu mu doonoon ñoom, tey seen yoon newatul ci Sénégal ak problème mu sénégalais yi.
Parce que maa ngi woon foofu, maa ngi woon fii, teg fii tànk, teg foofu tànk, et je me sentais vraiment plus utile ici au Sénégal qu'en France, malgré que am naa fa jabar à l'époque ak ñaari doom. Mais j'avais vraiment ce besoin de retourner ici au Sénégal. Donc kenn obligé wu ma. J'ai senti que ni fii laa gën a sentir épanouissement. Saa yu ma bëggee tukki, ma laaj visa, dem ci dëkk yi, dellu si waat sama dëkk, essayer aussi d'encadrer ci mouvement bi ma nekk, faire avancer le mouvement bi ma nekk. Et j'ai réussi à faire de grands pas par rapport ak man.
Donc ci tënk, Mor Talla Gueye dafa bokk ci doomi Sénégal yi nga xam ni ci benn jamono dem nañ tukki, précisément en France, ngir moodu moodu ji. Donte laataa muy dem bokkoon na ci benn groupe de rap bu naan BMG bu Louga. Par la suite groupe boobu tas, ku ne jël sa yoon. Bi mu tukkee, Yàlla dëgg fa suturaal, mu dem ba fondé famille, nekk ci benn confort boo xam ni amul ak problème kenn. Bu ko neexee ñëw Sénégal en vacances, delluwaat nekkaat ci ay activité am. Mais comme que bi mu nekkee woon Sénégal mi ngi doon def le rap engagé, rap bi teewal askan wi. En France mu xamante fa ak benn beatmaker sénégalais koo xam ne dafay composer ay son, ñu naan ko Mao Sidibé. Ñoom ñaar ñu collaboré ba Nit Doff génne album mu njëkk bu ñu naan Mbedd bi en 2007, produit musical ngir féddali engagement am, waaye également yeggali mission bi mu newoon depuis jamono BMG bu Louga, muy woy bu diglewul yeetewul, ay naxee mbaay la. À travers ay texam yu engagé, jeunes yu bari yu toll ci ay junni junni di gis seen bopp ci ay soom, ndax li ñuy dund la ñuy Doff di nettali ci ay musigam. Mu newoon nag lu commencé woon rafle ci mouvement hip hop bi. Li aussi lu mat a leeral la. Nit Doff bi muy tëll en 2007 dafa am fu mu fekkoon le mouvement hip hop, dafa tombé woon ak ay artistes commencé yàq rap bi, di ci boole lu ci bokkul, tàmbali di dénaturer li taxoon jóg dëgg-dëgg hip hop, muy teewul ñi amul baat, mbedd bi naan ko represent, waaye itam li ñu naan knowledge, maanaam ki lay déglu boo ko fekkoon ci niveau zéro, xamul, comprendrewul système bi, nga yóbbu ko ci niveau 100, dolli ko xam-xam.
Lii mooy culture hip hop. Rap sénégalais nag ci benn jamono dafa commencé woon rafle yi ñu leen limal. Rappeurs yi bàyyi texte yi ak jàngale bi, commencé orienté jeunesse bi ci perversion, mbon ak yàqute. Période yi nag la Nit Doff tëll pour remettre les pendules à l'heure, fàttali rappeurs yi lan muy dëgg-dëgg seen rôle ci société bi.
Nit du dem dof dof du dem nit la géeju fit la fekk jiit la bi sa li yëngatu di metti ci sa ees sama dig la. Lii du rap, li ngeen di bàkk ko fils du rap. Mbedd bi jooy na hip hop, seeni brain dafa nëb, seeni texte bullshit.
Ak style de rap bi, jeunes yu bari commencé gis seen bopp ci ay son Nit Doff. Fépp ci Sénégal, ay ndaw créé ay groupe tuddee ko Killa Family, di ko suivre fépp en tant qu'ay fans, te boobu mi ngi dund diggante France ak Sénégal. Nit Doff dem ba gis ni kon mission fii la ci biir réew mi, mais pas à l'étranger. Donte mi ngi liggéeyam foofu, soxnaam di franco-sénégalaise, ay doomam juddoo fa, mu am fa possibilité yu bari ngir toog fa mëne viam, nekk ci zone de confort am, mais dafa jàpp ni am na contrat bu dox digganteem ak jeunesse sénégalaise bi.
Sama jabaru dama doom yaay doom dafa ma yàgg sax, dañ ci yàgg am ay problème parce qu'elle me demandait de prendre la nationalité. Elle me disait que ni da nga ko war a def pour tes enfants, da nga ko war a def pour tes enfants parce que day yombal rek boo leen bëggee gis. Mais teewul li may bëgg doom lépp, dama ni man par rapport ak position yi may jël di critiquer la France Afrique, di critiquer le CFA, di nii je me vois mal may dem di raam seen ay tànk de 3 heures du matin jusqu'à 11 heures pour jël ay rendez-vous, di daw seen ay tànk pour un séjour. Musuma laaj seen séjour, waxuma laaj seen nationalité, pourtant c'était un droit. Am naa fa njaboot. Musuma def benn démarche boo xam ni dama leen di laaj seen ay papier ñoom. Man maa jël samay bagage, sama sauf-conduit, ñibbi si ñëw Sénégal, def sama liggéey en tant que artiste, ne léegi dama bëgg a garder sama nationalité sénégalais, di tukki par visa.
Mor Talla Gueye ñibbi si Sénégal, décidé investir ci réew mi. Ñu bari ñi xamul dañuy jàpp ni benn waay la rek bu am jot subaak ngoon muy kaas te amalul njariñ Sénégal, alors que waa ji dafa ñibbisi ngir samp dara ci réewam. Ci li mu njëkk a investir mooy domaine bi muy yëngu, muy wàllum hip hop, créer benn maison de production bu ñu naan Guns Out Records, di ci jàppale jeune talent ak yeneen artistes. Waaye yemul ci loolu. Ñëpp xam nañ ni koom-koomu Afrique mi ngi ci suñuy suuf. Loolee waral tubaab yi bàyyi seen réew ñëw di fi jënd ay hectares hectares. Mor Talla Gueye ne moom itam kenn du dem mu des ginnaaw. Ci la dem investir ci ay tool, wàllu mbay, di employé jeune ngir bokk ci ñuy produire li Sénégal war a dundee.
Ñun lii dañ ko gëm.
Wane fit, wane jom, kele jig job bénéfice bi du doy tele big boss. Kenn du bëgg a gis sa famille muy xoos wala dunde ay desit ak wana di stuff. Jiitalal dën gaynde du tiit, góor day bañ dëkke tàllal lox, sutura boole ko góor góorlu saa yu nare xaw weeku mu sàngal lox.
Ñëpp xam na ne vraiment Dakar nga génn fi nekk star, bàyyi yooyu yëpp, ah, bàyyi hôtel yi, bàyyi building yi, bàyyi lépp, supermarché yi, ñëw vraiment si plein de brousse yi. Loolu gis-gis bu mag la.
Liggéey ba teral samay waajur ak dimbali néew ji doole miskin. Xaalis du jariñ lu dul faj gàcc.
Donc lii beneen casquette Mor Talla Gueye la, muy koo xam ni dafa bàyyi lépp bitim réew, ñëw Sénégal, investir ci wàllu mbay, di liggéeyloo ay ndaw, di leen fay salaire. Bu ko neexoon yam ci lii rek, te teewul dañ koy citer comme modèle pour may fit ñi nga xam ni amaana dañuy ragal a teg dara pour seen réew. Mais Nit Doff yemul ci loolu. Dafa ni en tant que porteur de voix, kenn du ko jiitu ci laskan wi di jàmbat ak anam gu bon gi ñu réew mi. Gëm itam ni mbir mi yamul rek ci dugg studio, génne benn ñaar son, dafay concert, mu jeex nga nekkaat sa yëf, mais da ngay wàcc sur le terrain pour message bi jàll, rawatina ci ñi gën a féete ndaw.
Instant bi nii, lu ma bëgg mooy ngeen xam ka ni suñu histoire dañu ko daan bindal. La ñuy jàng suñu école du suñu histoire. Lu bëri ci suñu histoire, Cheikh Anta Diop wax nañu ko. Jeunesse bi, bu leen ragale wut xam-xam. Sénégal, Yàlla dañoo tëggee loo xam si dafa am rôle bu mag a mag bu ñu war a jouer ci àdduna bi.
Donc yow munoo donu El Hadj Omar Foutiyou Tall te doo bëgg xam-xam, munoo donu Thierno Souleymane Baal te doo bëgg xam-xam, munoo donu Cheikh Amadou Bamba di ko bàkkoo te doo bëgg xam-xam, munoo donu Maam El Hadj Malick te doo bëgg xam-xam. Donc yéen seen jëmmi bopp dañ leen a yàgg a nax, yéen Afrique dañ leen a yàgg a gëmloo ko ni bokku leen ci histoire. Seen maam yi amuñu woon, seen maam yi amuñu woon xel. Bëri na sax ay noirs yoo xam dañoo dem ba gëm ko. Léeg-léeg dañuy toog naan waaye ñoom suñu maam yi nekkoon fii bi tubaab yi léegi fu ñu nekkoon dañ leen a fen. Ñoom avant ñuy am civilisation fekk na suñu maam yi def nañ civilisation bu yàgg. L'empire du Mali ba ñuy def ay politique sociale, am ay constitution, am ay armée. Benn àdduna amul pays àdduna bu amoon armée, amoon constitution, am ay généraux. Loolu l'empire du Mali fekkoon na mu def ko. Balaa boobu fekkoon na Égypte boo fa demee civilisation lépp loo xamante ni architecture la, fekk na boobu Afrique liggéey na ko. Ñu ñëw sàcc ko, moomal ko seen bopp, am luñ ci liggéey, ñëwaat Afrique na dañ ñuy jàngal civil, ñoom ñoo ñuy civilisé.
Depuis nag bu Mor Talla Gueye nekkee ci posture bi di conscientiser jeunesse bi, di fexe ba ñu xam ñooy kan ak lan mooy seen rôle ci ni réew mi di fonctionner, ci la jàmmam jeex. Li nguuru Macky Sall njëkk a def mooy ne yéeyaay da koy boole ko waa France, ne leen am na benn waay buy dem ak ñëw seen réew, waaye yéen rek la bañ. Boobu ñu ngi ci atum 2018. Waa France bàyyi ba Nit Doff programme benn concert à Paris, ambassade bu France fii ci Sénégal ne ko duñ la jox visa, ba noppi confisqué téye passeport am.
Dossier yu ñu déposé lépp moo mat sëkk, amul benn papier bu si manqué. Donc ñu déposé non seulement avant le 10, les Français yu yor suñu ay papier répondre ñu, non seulement wuyuwuñ ñu, d'accord, ok, bu ñu wuyuwul tey suñu passeport, bu ñu teeloon répondre, ok, on va se dire ok, showcase bi ñu waroon yóbbu normalement Paris boobu c'est tombé à l'eau, récupérer nos passeport, ñu dem ambassade Italie, ñu def suñu concert à Torino. Mais ñu téye suñu passeport, wuyuwul ñu, ñu envoyé leen ay mail, wuyuwul ñu, téye suñu ay passeport bu nga xamante si ni veille suñu départ concert jot na, ñu doog ñuy jox suñu passeport, répondre ñu de manière négative. Léegi li ñu bëgg a xam mooy s'il y a quelque chose qui se cache derrière, ñoom ñu wax ko. Bu fekkee dafa am benn raison bu war a tax, bu fekkee dafa am une punition qui est derrière, ñoom ñu wax ko, parce que position yi ma mës a jël man tey laa ko gën a mën a jël, du ma ci dellu ginnaaw. Donc fépp fu mu mës a waxee bu war a fexe ci CFA la ma war si wax, dama si wax. Su fekkee si France Afrique ma war si wax, dama si wax. Waree ba lu mënta doon aw ma si xaar ma Yàlla. Léegi man dama bëgg ñoom ambassade France ak la France ak consulat ak yëpp ñu comprendre que ni man la France ce n'est pas une fin en soi.
Waaye yamul ci lii. Gannaaw ba ñu diaboliser Nit Doff ci ambassade bu France, ñu ne léegi nañ ko jaxaseek askanu Sénégal, gëmloo leen ni waa ji gëmul dara ci combat bi muy mëne. Ministre de la République la ñu yónni un transhumant sans vergogne muy Aliou Sow, ne ko en tant que jëwriñ gi ñu dénk wàllum caada, demal nga ni sénégalais yi Nit Doff dafay wër ci bureau ministère yi di yelwaan financement pour ay concert am.
At bii may wax ak yow nii, déposé waat na projet ba comité de lecture nangu ko, comité de gestion nangu ko, prévoir ci budget pour jox ko ko, jotagu ko. Kon kay ku def loolu nag munoo waat di wax sénégalais yi que nguur mosulaa jàppale, mosoo faa dem, mosoo ko di soxla, bëgg a nekk victime. Je dis mën naa nag nga xas ma, mën naa nag nga wax ma lu ñaaw, mën naa nag nga wax ko leneen, ñu xam ne gone Yàlla wala xadar la wala parparloo la. Waaye nag dëgg moom koo gas suul, ñu ful ñu wàqi génnee dëgg, askan wi dégg ko mu leer naññ. Je tenais à dire aux Sénégalais, mon jeune frère Nit Doff.
Lii Aliou Sow di wax nag mooy lan? Dafa am benn fonds boo xam ne état bu Sénégal da ko jagleel culture urbaine, ñi yëngu ci wàllum hip hop te am ay projet, ñu dippee ko FDCU, Fonds de développement des cultures urbaines. Fonds boobu du xaalisu Macky Sall, du xaalisu Aliou Sow, du alal bu ñu doonee ñoom ci seeni baay ba koy xañ benn sénégalais. Ñoom moomuñ, dañ leen dénk. Maanaam même bu fekkoon ni Nit Doff dafa fëgg seeni bureau ne leen sama projet mi ngi nii, financé leen ma, am na ci plein droit ndax xaalisam la. Chef d'entreprise la di fay ay impôt, lu mu am ci réew mi la ko def. Waaye dafa fekk ni Nit Doff demul ci état di tàllal loxo. Chaque année dafay animer benn ci événement yi gën a rëy ci pop Galsen, ñu naan ko Show of the Year, mboolem acteur culture urbaine bi di fa daje. Te événement boobu nekkatul ni Nit Doff moo koy organiser léegi. Benn agence bu yëngu ci wàllum communication ak événementiel ñu naan ko Chachem, te ku naan Chaim Diop moom ko moo koy organiser. Moom Chaim Diop En tant que promoteur d'événement, mooy wuti ay partenaires ak sponsor, bu ci noppee déposer projet ministère de la culture ne ko damay organiser événement bu tudd Show of the Year. Ministère jël ci fonds bi ñu jagleel culture urbaine dolli ko, te financement bi nag dee ko dégg. Xaalis bi Aliou Sow di wax léegi 5 millions de francs CFA la, 5 millions. Te ku xam wàllum événementiel xam ni 5 millions mënulaa sax luweel salle bi ngay organiser. Promoteur bi bu ko neexoon sax da koy gedd, ndax représenté wul 2% ci li mu dépensé ci xaalis pour événement bi mën a réussir. Aliou Sow ñeme taxaw ci kanamu sénégalais yi di wax lu dul dëgg juste pour tilimal deru doomi aadama. Campagne de diabolisation boobu noonu échoué, amuñ ci ndam. Ñu ne léegi nañu saboté carrière Nit Doff. Bàyyi bi yoon ba Shine programme Show of the Year samedi 17 décembre 2022 bi ñu génn ca stade Iba Mar Diop. Ñoom gouvernement bi xooluñ ni benn jeune entrepreneur sénégalais moo ko organisé, investir ci ay millions, déedéet. Mais puisque Nit Doff mooy staru événement bi, ñu sant préfet pour mu annuler concert bi ba noppi lànk bañ a wax ak promoteur bi di ko daw.
Adjointe préfet moom moo def, moom moo signé document bi. Bi ñu demee pour gis ko, bugguñu gis. Ma wax vigile bi ci porte bi, mu ma woo ko, ma ne ko yoruma numéro am. Ma ne ko mais am na xanaa benn secrétaire bu fi nekk boo xam ni war naa mën a dem gis ko, def demande, mu xam ni dafa am ñu ñëw pour gis ko. Après vigile bi dem ñëw ne ma xam na ni mi jaa ngi fi. Ma ne ko moom moo ma bëggut a recevoir, mu ni ma waaw. Ma ne ko ok. Ma toog di wax ak vigile bi, je les ai expliqué que je suis un jeune bu jugee bàyyi lépp ñëw fii toog pour investir. Donc la moindre des choses mooy que ni war nañ ma mën a recevoir su problème amee pour que ma discuter ak ñoom, ñu xool benn solution. S'il le faut ñu délocaliser ko, wut ko feneen bu fekkente ne réellement loolu mooy motif bi. Mu ne ma ok, toogal xaar. Ma toog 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 ba 18 heures, 17 heures et quelques, vigile bi ñëw ne ma adjoint préfet bi dem na quoi, sûrement am na beneen porte bu mu jaar, je sais pas, I don't know.
Donc lii lépp ñu teg ko ci benn jëmm, mais révolté wul, wax lu ñaaw, mu ànd ak gëm Yàlla nekkaat ca yëfam. Mais teewul nguur gaa ngi ci ay tànkam di xaar la moindre occasion ngir jàpp yóbbu kaso, parce que loolu moo newoon seen dernière cartouche. Ci benn vidéo bi mu def ngir ñaalu tappale ak caaxaan yu yoonu Sénégal nekkee, ñu dem këram jàppi ko, te bañ koy jàpp waxuñ ko lu mu def. Bañ ko yóbbee lañ ko ne dañ lay toppee kuy woote fitna, kuy tëkku magistrat, kuy woo doomi aadama yi ci ñu bañ a tënkooti ci yoon, ak kuy jëbal kàddu yu ñagas ci mbooloo. Biñ ko yóbbee ba noppi, lii lañ ko wax. Gannaaw gi ñu jël dossier am jox ko Maham Diallo, ne ko tuuma yi dafa ndaw, gën koo garaawal. Maham Diallo placé Mor Talla Gueye mandat de dépôt, ne dafa joxe xibaar yu wérul, dafa menacé ne dafay raye, rax ci dolli ñàkk wormaal ay kilifa yoon. Donc ci nguuru Macky Sall fii lañu yegg ak gor ñi. Léegi Sénégal, ki gën a bëgg réewam, gën a mën a taxaw askanam, kookee lañu gën a mën a teg fitna, bëgg koo présenté comme benn defkatu ñaawteef. Te ñen ñoo ñuy teg loolu? Benn groupe bu ndaw, ay jëmm yu tekkiwul dara: Macky Sall, Oumar Maham Diallo, Ismaïla Madior Fall, général Moussa Fall ak Seydou Bocar Yague. Cercle bu ndaw bi ñooy jàppalu, ñooy tëj, ñooy teg ay daan, bëgguñoo def ay jàmm. Moo tax comme ni ko kilifa gi Sidy Lamine Niass waxee woon rek, Sénégal révolution moo koy tegaat ci yoon. Di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool watee, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.